Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum mbokk jullit yi, maa ngi jaar jullit yëpp, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñuy jéggal. Di wax mbokk yi ñuy topp ci seen YouTube bi, ñu abonné ci compte bi te partage lien bi ci mbooleem mbokk jullit yi pour ñu mën ci abonné, ndax compte bi njariñ la ci képp ku jullit rek. Suñu fi dégg bàyyee ñëpp danañ xam ne compte bi njariñ la ci jullit ñëpp, incha Allah. Su ko defee ñu ngi sàkku ñu abonné ci compte bi, di wax na ñu ngi jàngale ci WhatsApp bi ay cours en ligne su ko bëgg a xam sa wàllu diine wala sa wàllu tarixa bi, wala nga bëgg a xam mbindu mag ñi. Numéro bi mooy 77 655 55 48. Soo ma bàyyi leen message ci WhatsApp bi, danaa la tontu incha Allahu taala, wax la naka la ñuy jàngalee cours yooyu. Xasida bi di yaa saaxi si la nekkoon, kon ñu continue. Maam Alxaaji Mansour Bal Xawmi radiallahu taala anhu moo ko def si yonente bi, nekk laamiya. Mu ne fa taalama sahirtu, yàgg na, yàgg na, fa taalama sahirat, yàgg na ma foog, lahu di ñeel yonente bi, ay nii sama bët, samay bët yàgg naa foog ngir sopp yonente bi. Waxal bi sama xol yastaxil moo maanaa sama xol mu ngay soxlawoo sopp Seydina Muhammad. Mu ne hajarat, gàddaay na, jufuuni samay mbaru bët, anaw ma nelaw. Lu tax samay mbaru bët gàddaay nelaw? Min fartil xaraami, tukkee ci jégg da ak cofeel, mustaxil ba aji tàkk. Xaalaj lugg naa daa i sama jàngoro, min hawal muxtaari yi, tukkee ci sopp yonent bi, fas daada dolleeku xilal maanaa tawat bi. Awdat alag na lawaati sama lakk-lakku cofeel moo alag bi jismi ci sama jëmmu. Fal jismu jëmm ji min nii si man mun maxilun aji dañ la. Haazal xabibu bu la soppe axabu moo gën a soppalu min nafsi tukkee sama bakkan. Yonent bi laa gën a sopp sama bakkan ilayya si man wala amal du caagane samay mëbët. Xayrul bariyati gën ci mbindeef man mooy ka nga xam ne xawaa làq na at taxdiima jiitu xàqan sa dëgg fil azal, maanaam sa ba nga xam ne dara amagul, waaw, azal maanaam sa cosaan la ci jiitu rek. Man yonent bi mooy ka xam ne saada sangu na kullal anaami mbindeef yépp min xabli irsaali rusul lu njëkk ak Yàlla di yónni yonente yi. Fi aalamil arwaax, ruy ba nga xam ne nekk naan si aalamil arwaax wal ajsaam ak jëmm yi, boobu yonent bi moo jiiti ñëpp. Daana topp na milal yoon ya la dëkk ñen. Lawlaahu bu dugutoon ak yonent bi maa talaat du fenk duxaa, maanaam samsu duxaa jant yor yor, wala badrun du caag na weer wi istahal mi aji feeñ. Xaaza làq na moom yonent bi nubuwata qabla ijaadil wara, la njëkk ak Yàlla di amal mbindeef yi, wa xawaa làq na amal mébét ya. Wal jaddu maamam di maam Aadama, ba yonent bi di làq maanaa ay maye boobu maamam mun jaddilun aji nërmelu la isan boobu la jamono fil maa is ndox wa tiinin ak ban, waaye tamit waxal ba aji ngiro. Innal awalima naka monde bi kullaha mboolem seen lawlaahu bu dugutoon yonent bi kaanat day nekk moom monde bi fi xamal si neen, kon àddina du am. Yaa fatixal axlaaqi yow ma aji ubbi yu tëju yow yonent bi, min kullil wujudi tukkee ci lépp lu am, waxat sa dëgg xufil te fekk tëjoon nan loola. Maa dabba doxut say un dara fil basita ci kaw suuf wa sama ak asamaan wa maa xasal ak la nga xam ne am na loola lépp ñoo ngi ko bindee ci barke yonente bi. Loola yépp mu ngi amee ilaa bi fadlika lu dul sa ngëneel yaa fata àddinaan yow camu àddinaan si man ki nga xam ne nuqil kun tànn nga minhum si giiru Xuraysh. Anta yow mu labbiya aji wax labbayk fi mata Ilias si ndiggu Ilias, anta yow mumtasil aji temu nga. Wala hu ñeel na la ajaibun ay kéemaan xat bara bi nga xam ne feeñ na min qabl an kaana la njëkk ngay nekk, min qabl an kaana la njëkk di nekk istahal juddu ga, maanaam istahal maanaam sa judd.
Abdu moo ngay feeñ li aminatin ñeel Amina ay kiimaan. Wa ma wajadat fekkut moom Amina minal xamli tukkee sa ëmb ga siqal benn diis diis. Wal baytu kaaba gi layla burusihi guddug juddug yonente bi arkaanuhu ponki kaaba ga lam taxtadil yamawut. Farixan ngir bég moom kaaba gi bi maqdami man ci njëw ka nga xam ne ataa dikk na te mooy yonente bi. Waxoo yonente bi naqiyun mu ñëw naqiyun nekk aji set muktaxal dikun tusngal. Xat sa dëgg jaa dikk na moom yonente bi masruran dikun dog ji lu tam nasifan di aji set saajidan ma aji sujjóot kal mubtahil ni ko aji jaamu Yàlla nekk ci toroxlu. Xat sa dëgg sammatat ndokkeel na ko moom yonente bi, malaaka yi ñoo ngi koy ndokkeel naan ko fa marhaban xayru malaa'ikin, gën ji malaaka yi ñoo ko doon ndokkeel min jasal tukkee ci mbégte. Zuhru nujumu way leer ji biddiw ya tawaarat toftaloo na, ñoo ngay toftaloo. Xawlu la hawaatif waxtu waxu haatifkat ya muttasil mu ngi jokk. Watasa ala moo ngay laajante ar ruhbaanu labba ya maa baalu shayaatini, ana lan mooy mbiru saytaane xam ne ittasalat, mu ngi ci jokk. Iwaanu Kisra pale waa Kisra xat sa dëgg taddaa a jaayu na lil xawaadisi ñel xew-xew ya is ngir lan taqal maanaa yàqu na seen pale ya, seen pale yaa ngay daanu. Niiraanuhum seen safara sa anfaasuha noyyi safara sa xamudat giim na wala ma tastaqil nee na te tàkkut. Moom safara sa tàkkut.